Waaye wax na ne day wérdu maa xoos ne képp koo xam ne kii yor nga ko ci sama ñooñ saxal ko, aju nga ci man nag aju goo xam ne gii jàppe naa ko aju.
Dëgg la.
Waaw, nga ajo ma ne leen nag loolu moom ba ma ko déggee laa xam ne loolu moom mooy li ma doon wut moom. Aju goo xam ne ndax li nga ciy tiite mooy ndekete kon am na ci aju yoo xam ne yi moom sëriñ bi jàppewu ko aju, wala yaasu billah, yal nañ ci Yàlla musal.
Yal nañ ci Yàlla musal.
Waaw, kon aju gi nga xam ne gi soo ko jàppee moom jàpp na ne aju nga ci moom. Ah, googu moom su ma ko xamee du ma ko bàyyee kenn moom.
Dëgg la, dëgg la, te jar naa yaatal comme nii nga defit.
Moo jar a yaatal.
Mbokki jullit yi.
Xamal xam ne ndax loolu dégg am na ku kilifa goo xam ne sëñ Mbàkke Buso sax waxoon na ne wérdu maa xoos de képp koo xam ne kii yor nga ko saxal ko, soo demutoon fi kenn ne ko aslamtu nafsi sa aju Sëñ Tuubaa wér na.
Wér na, waaw.
Mooy li mu waxoon ne kon aju nga ci man aju goo xam ne jàppe naa ko aju. Kon
xam ne loola da nga ciy dégg ne am na aju yoo xam ne nii jàppe ko waaye werdul maaxuus képp ku koy def, sëriñ bi moom jàpp na ne
jàppe gu ko aju ba aju nga ci moom aju goo xam ne jàppe na ko aju.
Jàppe na ko aju, macha Allah. Kon mbokk yi, loolu lu ama am solo la.